Naroon a
Moo taxoon man ma bëggoon mu dem.
Booboo naroon a gën a dinañu ñëw ci ñàkk dem gi, mais Saa Wolof ak Amina ak Mohamed, ancienne pratique yi mooy dellu si wala dafa am lu normal? Ñoom waa Pastef, yéen waa Pastef sax laay wax, yàgg ngeen a dal ci kaw Macky Sall parce que dafa soppi palais bureau politique wala siège de parti. Doon ngeen ko doon waxee, Ousmane Sonko sax yàgg na ko wax Macky Sall. Ñu gis palais, maire yi bu ñuy dajee, ñii naan Macky Sall bu bul ñu fi dem bàyyi ñu, mbër yi bu ñu ñëwee di bàkkook yooyu, yeneen ak yooyu, ñu ne Macky Sall lii muy def waru koo def biir palais. Léegi yéen bu ngeen demee ba jël restaurant wu palais ya, jël ndogu palais ya di ko toggalaate te dara taxul muy jóg, te bii nag da ngeen koo leeral ba mu leer, leeral ne bii du dara moom lu dul ndajeem politique. Est-ce que yow da ngay ànd ci ñi naan Diomaye palais la dëkk, palais mooy këram, mënta recevoir feneen fu dul palais, wala da ngay ànd ci ñi naan ancienne pratique yi ñoo nekk di dellu si nii nii?
Bon, ancien pratique yi mi ngi dellu si, mais du tey it ma ne dafa am palais ñett la. Dafa am palais de la République fi bureau présidence nekk, am présidence fi administration nekk, am résidence fi muy dëkk. Bis bu fekkee ne ci biir palais bi fa nga xam ne mooy salle des banquets wala feneen ak feneen fa la ko defee, muy gën a garaaw. Donte na nag dara teewut président Diomaye, dara teewut woon mu war a dajeeg waa Pastef dem ci siège wala ñu dem dans un hôtel de la place. Loolu et
Mais yow di nga ko leeralee nii, leerale woo ko woon ci Macky Sall de.
Waaw, non, parce que aw ma woon occasion bi, xaj na leeral ko wala xaj na aw ma woon xam-xamu xam ne lii nangam nangam, aw ma yooyu problème. Man du ma daw question. Gis nga, lii dëgg rek laa lay wax. Dama ne la lu ñu doon sib ci waa APR sax dafa araam ci ñoom, waxantuma laa di ko defee niñ ko doon defee. Xanaa kon maa la wax lu leer. Mooy ci déjà ci forme bi mooy lii warul woon a am. Te rawatina ci président boo xam ne da ngaa démissionné ci say ndomba tànk parti pour nekk au-dessus de la mêlée. Waaw, mais démissionné ba pare ñu yóbbu la fa nga la kii nga wàccaat ba gën a baa pili baa. Loolu waroon nañ koo xalaat. Macky Sall sax waruñ ko xalaat ci moom, mais war a waxantuma la ak président Bassirou. Gis nga ba muy démissionné ci ay ndomba tànkam, xam nga sax dañu ne woon mënoo nekk chef de parti ba pare nekk président, loolu lañ waxoon de. Mais moom bi mu yéegee moom moo njëkkante, moom nekkul chef de parti, daal di ñëw tekki ay ndomba tànkam. Ba mu koy def sax Ousmane Sonko yëguwul, pour wane ne rek marqué na benn kii, daal di teel daal koy def annoncé ñoo sénégalais yépp ci jotandoo. Mais yow mi ko def, bu ñu xëyee nga gis ab ko teg ab coalition, nga xam ne yaa ngi politique. Kooku bu xëyee di woo ay nit palais, mais dañuy xam ne assumé na. Xam nga tey mi ngi mel ni Alassane Dramane Ouattara mi xëy di def quatrième mandat. Man président Diomaye bi ma gis bu waxuma la def deux mandats, mais ku ko topp mu def quatrième mandat. Lu leer laa lay wax.
Déet waay.
Yàlla xam na ko.
Kan si?
Président Diomaye, suñ ko toppee ci rythme bii mu defi quatrième mandat, mu waxuma Ouattara ñëw, mais dañuy Paul Biya.
Ëpp naa def.
Ah, lu leer laa lay wax, man looloy sama gis-gis. Parce que li nga waxante woon ak nit ñi, daal di démissionné, teg sa kàddu, ñu taamu la ci ay valeur, loolu mooy wax ji. Nga ñëw ba mu yàgg ñun ñuy xëy di dénk lii, ku waxut lii wax la ca des. Xam nga tey lenn moo am, mooy li ñu war a wax mooy li Pape Gueye di wax, lu fi yàqu Bassirou, loolu mooy dëgg, amul leneen lu dul loolu. Su fekkoon ne projet bi ñu ko jox moom mënu ko woon a doxale nii. Xam nga Guy Marius Sagna bi muy wax ne moo tax ma ne leen woon, xam nga Guy Marius Sagna xam na ne problème am na. Moom bi mu ñëwee daf leen a wax la mu leen waxoon. Xam nga Ousmane Sonko bi mu leen tànnee ñoom ñeent ba pare, man ci Guy Marius laa amaat confirmation, mais fekk na ma njëkk a dégg ne kenn ku ci nekk laajaan na la sa candidature morom loo ci xam. Man naa wax El Malick Ndiaye bi ko Sonko laajee loo xam ci candidature yi ma tànn, tànn na ko, tànn Bassirou, tànn Abbas, tànn Birame Souleye. El Malick lan la ko tontu? Dane ko tànneefu Bassirou laa gëm ne boo weesoo bu Bassirou moo ci gën. Xam nga fan la ko teg? Parce que Ousmane ku mu mas a waxal rek ci ku ko xam li baax ci Bassirou la lay wan, maanaam daa bëgg waa ji. Moo tax ku mel ni El Malick biñ ko laajee hésité wut, loolu la wax. Mais lan la kii wax, nu mu tëddati, Guy Marius wax? Dana leen ki ñuy tànn ci ñoom na def 6 mois, loolu la leen waxoon. Léegi ñoom Ousmane moom li mu gëm mooy na kooku yeggale mandat. Te Ousmane sax am na fu mu wax, am na fu mu doon waxee daal ne bu président eggalee ses mandats, xam naa dafa juum. Man li ma gëm mooy bu fekkoon ne yii xew nii xewut, Ousmane mën naa nekk éternel premier ministre, parce que li mu bëgg ci Afrique politique moo koy may. Ñun tey man damaa jàpp ne man Diomaye daf ñoo yàqal, man loolu laa ko dul baal. Yàlla xam na ne man maay koo xam ne te gis nga li ngay wax ni nga naan problème amul. Fan yële bi ñu dàqee Bassirou Kébé, yow yónnee naa la ko keroog. Sama liir moo gaawut.
Dafa am koo xam ne ma nga ca biir coalition Diomaye. Bokkoon ci fu ñuy wax moo tegoon benn kii bu ñuy wax majorité consolidante, moom moo ko jiite, mais nekk ko initiateur u Ñoo Lànk Ànd Leen. Ñoo Lànk Ànd Leen boobu dafa ma ci mooy kan lay wax? Sonko ak Diomaye la wax ne Ñoo Lànk Ànd Leen. Ñoom ñu teg benn groupe boole ma ci. Bi ma ci duggee dama ne ko yéen da ngeen a baax, président bi jël na décision ba pare, lenn moo ko mën a indiwaat mooy ngeen ñëw def bloc ànd ak ñun waa Pastef, mu xam ne bu defee lii kenn du ko topp. Bu boobaa looloo koy dellu si. Diomaye suñu doolee tax defut li mu bëgg a def de. Bu du woon ak suñu doolee waa Pastef, lii ko Cheikh Bara Ndiaye di wax, lii ko Yoro Ndiaye di wax, lii ko keneen ak keneen di wax, nëga nii Mamadou Dia nañu bu yàgg a yàgg. Gis nga fii dafa am bi mu defee lu bi ñu dàqee Bassirou Kébé, lii yàggul, li ma lay wax nii keroog la bi ñu dàqee Bassirou ba pare, seen groupe bi dañ faa nekk di jëw Sonko. Ngeen baal bu français yi, Diomaye ñu fay jëw Sonko.
Coalition Diomaye.
Am benn membre bu fa nekk ñëw daal di bind lii Mimi Touré: "Bonjour madame la superviseure générale de la coalition Diomaye président, docteur Aminata Touré, cher leader, dans le contexte des récentes prises de position observées au sein de certains panels et espaces d'échange publics, je tiens à réaffirmer avec gravité et responsabilité ma fidélité constante au binôme." Binôme mooy ñoom ñaar lay wax, mooy kii bi, "ainsi que la vision politique qu'il incarne pour la transformation structurelle de notre pays. L'alternance intervenue est l'aboutissement d'un combat long, exigeant et marqué par de nombreuses épreuves. Elle est construite sur des sacrifices humains, politiques et personnels considérables. À ce titre, je respecte dit à ceux qui ont porté cette lutte jusqu'à son aboutissement, constituer une exigence morale et institutionnelle.
D'accord, après
Je ne saurais donc m'associer à un panel ou un cadre d'expression où les débats personnels, la forme d'attaque répétée en l'encontre de notre Premier ministre, les débats démocratiques est une richesse, mais il doit demeurer constructif, responsable et orienté vers la consolidation de nos institutions et non vers leur fragilisation.
demeuré.
Donc cette phase déterminante pour notre nation, l'heure est à cohésion, à la discipline politique et à la préservation de l'esprit de l'alternance. Notre responsabilité collective est de protéger les acquis et de travailler avec loyauté à la réussite des réformes engagées." Moussa Sow Ibnou Arabi, président parti politique La Majorité Consolidée LMC, co-initiateur du Front Ñoo Lànk Ànd Leen. Kii lii la wax, génn ca groupe ba baleen fa.
Ak munti
Bi kii génnee ñu koy jëwaat moom it.
nu munti demee moom yaa tane Serigne Bara Dolly.
Ah, xam nga maanaam kii lii lañ def biñ dàqee Bassirou Kébé, ñu toogaat di jëw Ousmane Sonko ci biir groupe bi. Kii lii la xool daal di ciy génn parce que gor la. Bi mu génnee am koo xam ne mooy dalaat ci kaw.
Mais moom nag ci bés ba Ousmane waxee woon ne, bés bi Ousmane waxee woon ne sunu parti, sunu coalition, kooku du ko jiite, jour boobu la waroon a génn Diomaye. Moom yéex naa génn trop tamit moom tamit nag.
Non, xam nga déedéet, xam nga coalition bi coalition la.
Kon moom barki démb lay soog a génn noonu.
Non, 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 waaw, mais moom déggoo li ma wax, ko initiateur dañoo lànk ànd leen. Moom dafa jàppoon ne mën naa bokk ci ñoo xam ne bu nekkee ca biir dana defar. Am na ci biir ñoo xam ne ñu ngi woon coalition bokkul ñi ci versé waat. Xanaa xamoo ñuy am na ci biir ñoo xam ne ña nga fa woon, maire yi ñu indiwaat nga xam ne ay ñu ay rapport épinglé wala waajooju loo waajoo xam ne triandé ay nit jamonoy Macky Sall, ñii mu tourné leen de leen ay 5 millions, ñii mu tourné leen ay 4 millions, ba mu nekk plus de 53 millions. Ay jamono ci jamonoy Covid bi, avant Covid bi lañ ko jàpp, jamonoy Covid bi Macky Sall génne ko, ñu daal koy may liberté, xaw ma lan conditionnel lañ koy wax.
Liberté provisoire wala ok.
Gars yi jékki-jékki rek ñu ne tukki na. Plaignant yi ci boppam ñëw di porter plainte ba bu yàggut aatu feeñ. Fan la aatu feeñ? Ci kanamu Mimi Touré, mooy bi soxna si présenté woo ba pare ki naan man la xaw ma nan Mbàkke mu sëñ Mourtala sëñ Seex ki ci topp sant loo waa jooju la.
Ay nit la kii ñooñu demoon porter plainte fii ci kii bi nu mu tudd, pôle judiciaire et financier, parce que ëpp na 50 millions.
Pôle judiciaire financier.
Waa ji jàppaat nañ ko fan yële, bàyyiwaat ko. Xam nga coalition boo xam ne da nga koo teg, ki koy superviser ñu ne rapport da koo épinglé. Loolu mooy keneen ku rapport. Yaa ngi dégg tening seen meeru Njagañaaw juñ koy tudd ci benn kii.
Oui, benn dossier kii carrière bi.
Suñ ko bàyyee bu mu leen bett, buñ ko bàyyee bu mu leen bett.
Ah bon?
Ah, li fi xew, Sonko wax na leen ko keroog di dossier bu ñëw ñu yàq ko. For yanu ay dossier, for yanu la gars yi am, dossier bu ñëw ñu yàq ko. Ma ne la fii Vito, lu rëccal Doro Gueye?
Kenn xamul.
Lan moo rëccal Madiambal ak suñu takk der yu Déedéet, dama ne la Madiambal mën naa nekk ñàkk jooñ, mais war ngaa mën a xalaat lan moo ko rëccal rëcc bu yomb boobu.
Madiambal moom ñàkk jom a ko rëccal moom.
Dossier Amadou Sall ak Farba Ngom, xam nga Amadou Sall ci la. Est-ce que xam nga yooyu dañoo wax le juge d'instruction, boo demee ci article 140 code procédure pénale, dañu wax ne si l'inculpé en fuite, le juge d'instruction délivre obligatoirement un mandat d'arrêt. Amadou Macky Sall amul mandat d'arrêt. Ñu jàpp Abdou Karim Mbacké ak Ndeye Seynabou Ndiaye dugal ci kaso bi. Moo tax ma ne leen yéen ñaar ñi waruñoo des ci kaso bi, bàyyi nañ kat Abdou Karim Mbacké, Ndeye Seynabou Ndiaye lu muy des ci kaso bi? Lu tee Amadou Macky Sall am mandat d'arrêt? Parce que doomi Macky Sall la. Ma ne dossier yi fi yàqu xam nañ ko. Xam nga dëkk bi fii, gis nga demuñ gànnaar, mais xam nañ ne kaalaa fa gën a dox mbaxana. Am na loo xam ne dañ koy junj nii rek, mais ñun ñëpp a ko xamandoo. Li ci am solo nag, nit ñëpp xam nañ ne bu defee ci Ousmane Sonko tey justice, nit ñi nee nañ cocc. Loolu mooy dëgg.
Mais ça ca palais ba lañ tàmbalee de, ndaje mi ndax ndajeem politique la wala?
Ndajem politique la, kuy politique waruta amee palais.
Est-ce que war na amee palais?
Te ndaje mi waroo boo doon wut boo député yi, looy doyee député yi? Yow dëkk bi ami problème, yow Yàlla dogal la yow ñu jël la teg la ci parti, nga teppeeku say nga tekki say ndomba tànk ba mu yegg, waroon na teg rek ne kataw ne taraw liis réew mi. Xool li fi dox ak li fi doxul. Yow bu tàngee nga bàyyi Ousmane Sonko dugal loxo, suñ paree golo bu jóg saaga Ousmane Sonko nga ne pat, ku la ne ndong sax dem kaso. Ba pare bu rëkk bi tàkk kenn du la dégg, waa ji taxaw di assumer. Sénégalais yi ay gor lañ. Ku jàpp ne sénégalais yi ay jaam la rek, lu la neex defal.
Aïcha
Waaye ku Macky Sall nekk fii ak alalam, ay takk der mu compter ci takk yenn takk der yi, compter ci ay nervi yi di rey di def leneen ak leneen, te nit ñi faalewu leen, affronté ko.
Amina Deni.
Yow boo jàppee ne mën nga ñëw të, da ngay wax rek ci démocratie nag.
Am waaw ci.
Looy re looy re waaw, bàyyi ma diwoo diw.
Saa moom dem na defi ay cours communication yu leer naññ ñëw toog.
Déggoo, nee na daa bëgg di ndogu fii saa su ne.
Déggoo mu ne fi mu jeexalee ko ci démocratie. Amina, la woon na woon, la woon fa woon.
Waaw.
Lañ doon xeex moom lañ nekk di dàbbali wala ni ko saa waxee, palais am na ay salle de banquet ak ay kiiw ak résidence ak xeetu mbir yu mel noonu, wala la Macky Sall doon def la gaa ñi ñëw di continuer di dajale fee ñuy ndogoo sunu xaalisu réew meek yooyu.
Man moom li ma xam mooy palais palais la rek. Palais palais la. Même bu fekkente ne am na salle de banquet, am na sama néegu bopp ak yooyu noonu, palais palais la. Bu ñu nekkee ci cadre politique moom, palais reste palais. Boo déggee palais, sa xel li muy njëkk a dem mooy bërëb boo xamante ni moom président ba fa toog la ko fa bàyyi, c'est purement politique. Wala nga cee xam dara tey mu wàccoon bay def passation de service, ngay xam ne fii nii palais la woon ci moom, ndax politique moo ko fa bàyyi woon. Donc invitation bu fa mënti amee aussi, nañ jàpp que ni bu fekkante ni c'est pas politique mën na.